Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Suñu blaat nee na woon yente ngi ne yoo xam dara mënu cee yàgg, ku cay dugg waaj ko. Ñu ne ko ba ci jëkk, mu ne nit ñi suñ la yanoo, bul jóg ba jeex, sampal sa benn tànk ne wàcce leen ma fee bala ñoo toqi, ndax yan kenn mënu ko yendoo, yanu kenn mënu ko yendoo. Soo ko defut aju ca kaw, buñ lay wàcce duñ la wàcce, waaye dañ lay sànni. Am na daal gu lay dal muy daanu, am na yeneen yaari daal yu seen mën a topp muy damm ak dee. Dal ne ree tam mënu si koo yendoo, yendoo ree kenn mënu ko, yendoo jooy kenn mënu ko, waaye yendu di dawit aw xelitam nee na kenn mënu ko yendoo. Tey nit kuy dawal oto sax 140 mënu ko jëlee fi ba àgg faw nga teggi sa tànk, kon mënu si yendoo aw xel. Dal nekk li wolof di wax ne yenti mag bu ñu la rombay daw topp ca, nee na loolu njuumte mënu koo weesu. Diw def na ko rek génn na ci, naa ko def, nee na loolu njuumte weesuwu ko, ndax su dee lu mag ñi dàq ñoo la jëkk a jóg, ñoo la cay jëkk. Su leen neexee jox la, su leen neexee duñ la jox. Su dee lu leen di dàq nag, yow lay jëkk a jot, yaay gën a nekk sens ñëpp. Xamoo luñ def, xamoo luñ ko def, te yow la jëkk a jot, ndax ci ñi daw nga bokk. Moo tax loo siiw siiw, nee na bu ñu ne la ku baax nga, nga ne weesu naa ko. Ñu ne la ab yeneen xanaa wàllu yi, nga ne weesu naa ko, xanaa xawsu nga, weesu naa ko, xutbu nga xanaa kon xawma ñaar lu ci jiitu sax xawsu xutbu, nga ne weesu naa ko. Ñun la xanaa kon yow ab yonent nga, nga ne weesu naa foofu. Xanaa yow malaayika nga, nga ne mu ne malaayika ci Yàlla, ci nit ñi la ko Yàlla yónni. Ñu ne xanaa kon kenn ñi mu tudd ngay bëgg a doon wala mbokkam. Mu ne kan? Ñu ne ko subhanahu wa taala. Ñi ko koy wax sax duñ ko ñemee wax. Moo tax ñu ne ba Firawna ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, seytaan daa daw ne ko loolu moom li may bew bew xel xalaatu ma di ko wax. Bu ñu ne ko xanaa ko yow subhanahu wa taala, mu xool xool mbooloo mi fees dell ak rëy jàpp ko, jaay yu amul jàpp ko, mu ne ñi ngi ma koy jiñ. Gaa yi ne diw dof na léegi. Moo tax bu ñu lay daan dañ lay sànni.